Waaw, jaa ngeen jëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu ngi ak Moustapha Mbaye. Moustapha, sama kaas boog.
Alaaji As.
Sama ay yow, fàtte naa tegal nga ma sama kaas bi fii sax.
Naka mu?
Che, man gisuma ko woon, xaaral ma jël. Naka mu nag, yaa ngi ci jàmm?
Waa, sant, alhamdulilah.
Lu bees nag?
Waaw, ñoo ngi nii rek, ñoo ngi nii rek di siyaar ñëpp.
Mais dëkk bi tàng na de.
Tàng na trop, mais bon, alhamdulilah, mu tàngaay moom lu mu métti métti moo gën seddaay bi, As.
Moo gën sedd, tu penses?
Ay, tàngaay gën sedd de.
Ah, yow loolu nga foog?
Moom laa foog de.
Waaw, tey nag dama bëggoon ñu waxtaan ci actualité sénégalaise bi.
Moom laa foog.
Lu ci gën a fës mooy Gana Gueye ak problème bu mu am ak waa Paris. Gars yi di acharné wu ci kawam ci bañ a sol maillot LGBT. Loolu noo koy jàngatee?
Bon, déjà, avant tout, di wax ne man Gana, il a mon soutien.
Mhm,
Te normalement sénégalais yëpp, jullit yëpp dañ waroon am, Gana dafa waroon am seen soutien.
mhm,
Parce que li mu def ni yombul.
mhm,
Am na si ñoo xamante ne tey jii nii, surtout si milieu bu mu nekk, duñu taluñu sax seen diine bay tal di bañ a dooleel góor jigéen.
mhm,
Moom nag, contrat bi ko lié ak Paris Saint-Germain may na ko mu bañ a sol couleur góor jigéen, may na ko mu bañ leen dooleel.
mhm,
Donc c'est pour ça mu looloo ko may loolu. Léegi nag li ñu ciy jàngat mooy que ñun tubaab yi moomuñu ñu.
mhm, mhm,
En tout cas Gana moom war na ne moom, même bu fekkee tubaab bi moo koy fay, tubaab bi moomu ko ba koy conditionné.
mhm,
C'est que nit ku ñuul moo war a respecter boppam.
mhm, mhm,
Parce que bés bu nit ku ñuul respecter boppam, tubaab dina ko respecter.
mhm,
Mais nit ku ñuul, rawatina ñun jullit yi, respecté wuñ suñu bopp, moo tax tubaab bi lu ko neex mu def loolu. Ñun tubaab bi nekkul moom moo ñu war a wax ni ñu war a dundee ak di ñu wax suñu principe, yow lii ngay def ak lee nga war a def.
mhm, mhm,
Gana Gueye am na plein droit mu ne moom que du dooleel góor jigéen, point barre.
mhm.
Au nom de quoi le góor jigéen ñi war a ñëw forcer ko ne que par force da ñu war a dooleel wala da nga war a sol suñu couleur?
Waa léegi lan moo tax agenda LGBT bi ñu bëgg ko forcer àdduna bi yëpp, ne daal ñëpp leen war a supporter, ñëpp leen war a bëgg par force?
Voilà, te gis nga déjà, xam nga ñu ngi koy jëm a forcer nit ñi, mais en parallèle ñun suñu agenda jullit yi, li ñu Yàlla digal tey jii nii doo ko def France de.
Waaw, waaw. Yow yaa gëm li la Yàlla digal, mais ñoom pour ñoom Yàlla amul. Ah, ñoom loolu lañ jàpp.
Voilà, c'est que nag xam nga nag gis nga moo lay wan ne foofu la kii, foofu amatul équité, injustice da nga fay gis.
Mhm,
Parce que yow, du moment que yow par exemple, yow nit ki en tant que yow homosexuel, am nga droit vivre, am nga droit def lu la neex.
mhm, mhm.
Mais man mi nga xamante ne man hétéro la, man am naa droit vivre, am naa droit def lu ma neex, am naa droit ne say vice yow man ànduma ci, neexuma, yow samay vice àndoo ci, neexuma, mais appi ku nekk dundu.
Waaw. Mhm,
Mais au nom de quoi man laa war a ñëw taxaw di sol ay couleur lobby homosexuel?
mhm.
Loolu moo tax ma ne gars yi dañu yëpp rek. Gis nga, waxuma la sax mbedd bi, mais gis nga cour bi, taxawal fële nga kabaar, bul génn kër gi de, taxawal fële si cour bi rek nga kabaar.
Ñu au police.
Billaay, voisin yi ñooy njëkk woo police ne nit kii mi ngi taxaw fii di julli di wax ay allahu akbar ak affaire yu demee.
Te terroriste lañ lay jiiñ soo moytuwul.
Moom leen lay jiin fii nii. Boo fi amee ñaari jabar, prison nga jëm.
Metti na. Mooy polygamie.
Waaw, dañ ko fiy tere.
C'est la loi qui interdit polygamie.
Mëne la boo amoon jabar Sénégal, ñëwaat fii France, takk fii jabar, ñuy dox ba xam ne yow nag de, waxuma sax France nga am ñaari jabar de, mais am nga jabar feneen fu dul France, nga amaat France jabar, billaay de lay tëj.
Waa léegi lu tax ñoom seen dëkk bi, ñoom ñu am seen ay loi ak seen ay droit, tëral ko ba pare, keneen bu ñëwee ci dëkk bi ne man lii ànduma ci, ñu ne yow da nga cee war a ànd par force?
Waaw. Non, et puis yemuñu si loolu sax, yemuñu sax si yow boo ñëwee si dëkk bi ne lii ànduma si, ñu acharné wu si yow. Mais même sa dëkk Sénégal, da nga fay taxaw ne d'accord ma si ay affaire, ñu acharné wu si yow. Mais Cheikh Omar Diagne la moo ko dugal prison?
Lan nga foog ne moo ko dugal prison?
Mais li muy xeex si homosexuel leeg franc-maçon yi, loolu rek a ko dugal prison.
Mais moom maître waar la amal problème.
Mën a la ali bi la rek. Gis nga liñ ko tëjee noonu, ay diffamation yooyu, ay wax yu dañoo xam, mën a la ñoo ko tey.
Prétexte la quoi.
Prétexte rek la ñuy ut, mais ñoo la gën a xam ne Cheikh Omar Diagne, c'est parce que arrangé wu leen. Day xeex agenda lobby homosexuel yi, da leen di kii, day def ay révélation, day feeñal. Dégg naa il y a 2-3 jours si lañ pare seen réunion homosexuelle biir Sénégal, biir Sénégal.
Biir Sénégal.
Donc moo lay wan ne instant yi le mal il est profond. Li naan ay xaw ma lii raam si ñag bi lay ci ñag ba la jëm ak yooyu, romb na ñag ba instant bi.
Président bi tamit temps yi la dalaloon na benn góor jigéen bu mag ci palais ba.
Moom yàgg na leen dalal moom. Toutes les façons, 2012 waxoon naa ko fii, ex maire Paris bi Homme homosexuel bu ñëpp confirmé moom.
Waaw.
Moom moo ñëwoon ànd ak Macky Sall si campagne 2012 bi. Ñun boobu Sénégal ñu ngi naan Ablaye Wade bu mu fi toog du fi teg doomam, ba on n'a même pas regardé ce qui se passe à côté. Mais ce qui s'est passé à côté mooy homosexuels yi ñoom ñoo fal Macky Sall. Moo lay wan ne moo tax suñu assemblée bi, gis nga suñu assemblée bi fi xew. Loi homosexuel, loi contre homosexualité bi, wax coow lay bëri rek, mais du jàll. Du jàll.
Fekk Macky mu ngi fa.
Fii ak Macky mi ngi fa, fii ak ñi ngi am assemblée bii, du jàll. Donc waaw, pour revenir si Idrissa Gana Gueye daal, di ko ñaanal Yàlla, di ko encourager, di wax ne Sénégal yëpp dañ ko war a soutenir. Te nit ku ñuul na respecté boppam, bu bëggee tubaab bi respecté ko.
Waa léegi France seen devise dañoo def liberté, égalité, fraternité.
Dañ koy wax gëmuñ.
Léegi liberté bu ñu am ñoom ba ne ñoom yii gëmuñ ko, gëmuñ lële. Léegi lu tax mënuñoo nangul nit moom it mu am liberté am na man du ma sol t-shirt, même bu nekk doon t-shirt LGBT, nga ne man solo lii so neexuma, du ma ko sol.
Waaw. Non, mais loolu laa la wax sànq. Loolu laa la wax sànq, ma ne au nom de quoi le ñi nga xamante ne ñoom ils sont des hétéros, au nom de quoi lañ war a nangu vice homosexualité bi? Au nom de quoi? Te yaa ngi wax jàkk ji naan sorol di kii, mais xam nga ne nodd sax du génn, te seen cloche yi dañ koy dégg de. Bu fi midi jotoon léegi-léegi nga dégg teng teng bi foo toll di ko dégg, mais jàkk ji nodd bi du génn. Suy génn gars yi waa mairie wala préfecture ñëw di tëj jàkk ji, nodd bi du génn. Le midi bu la fi, est-ce que gis nga interview bi waroon na doon midi ñu taxaw si wetu église bi? Teng teng la, teng teng foo toll di ko dégg, mënoo ci dara.
Non, man kañ dama koy dégg. Waa léegi ñoom ana liberté bu ñuy wax kon?
Mi ngi noonu, te église yi ñoom seen bopp ñoom duñ ci dem. Loolu mooy problème bi.
Léegi soo waxee sax affaire église dañ naan ñoom loolu xam nga c'est la tradition française, église beeg yooyu noonu quoi.
Non, duñ ci dem, duñ ci dem, duñ ci dem, duñ ci dem, duñ ci dem. Donc mi ngi noonu quoi. Gana Gueye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak képp ki nga xamante ni nii da ngay xeex affaire góor jigéen ba pare gars yi di acharné wu si yow. Di wax ne nag waa Sénégal tamit nañ jug taxaw jàppale seen doom. Gana seen doom la, Gana sénégalais la. Xam nga média français bi di média française bi, dégg nga leen ku si nekk tëb di wax naan ay waa Paris Saint-Germain dañ ko war a dàq ak dañ war a teg ay sanctions la. Sénégalais buñ seetaan defoon nañ fi nii seetaan fi Lamine Diack ba gis nga fu mu mujj. Donc il est temps nag ñu kii Cheikh Omar Diagne ngi ne ñu ngi koy seetaan, nañ bàyyi nit ñi ñuy seetaan, te nit ñi li ñuy xeex seen intérêt la ñoom, mais intérêt wu Sénégal yëpp la. Xam nga Gana Gueye tey jii nii moom c'est un message fort qu'il a lancé, parce que bu desoon si Gana rek moom xam nga affaire homosexuel day yàgg rek mais du si dugg. Mais tey jii nii bu defee lii, il lance un message fort pour ay petits frères am, xam nga génération future bi ñu war a xam ne ñoom tam lii waruñu si dugg. Donc il est en train de lancer un message pour son pays. Donc gars yi dañ ko war a jàppale.
Waa léegi lu tax ñu ne ñoom ku bokkul ci promouvoir agenda LGBT bi rek yow homophobe nga quoi.
Waaw, mais loolu lañ ko tuddee, xam nga ñoom, mais moo bi loolu la, homophobe la. Mais ah, man mi homophobe la, nëbbuma ko. Eh, homophobe la et je le revendique. Waaye yow, ah, jàll si beneen question. Homophobe la, sama yoon nekku si. Mais góor jigéen lan, au nom de quoi?
Waa léegi kon ñàkk sol t-shirt LGBT bi loolu mën nañ ko ci dàq Paris.
Non, mënuñu si dara parce que contrat am permettre na ko mu bañ a sol, mu dem mu bañ a dem football. Mais daaw njëkkoon nañ ko def moo ko Abou Diallo. Ren dañoo acharné si Gana parce que Abou Diallo dafa blessé, donc dans tous les cas moom mënu woon dem, mënu woon football ji. Donc moo tax ñu acharné si Gana.
Waa léegi est-ce que li mënul répercuté wu yàq carrière am, répercuté wu ci carrière am?
Contrat may na ko.
Parce que tey bu demee bu amee match laa la wax biir Paris, mais supporters yi mën nañ ko nekk di ko déstabiliser, di ko yuuxoo yeeg lu nekk ah.
Waaw, ak lu mënti xew daal, lu mënti xew na xam ne àdduna moom lépp loo am te amoo Yàlla amoo dara, lépp loo ñàkk te am Yàlla am nga lépp. Waaw, loolu daal la ñu am ci luñ koy wax.